Yeah guys, what's good? It's your new boy Lord West. Gars yi, de retour beneen vidéo, section old school remember. Tey dañuy ñëw ak ki nga xam ne moom moo di Pacotille ak Sama Jabaru Nijaay. Beaucoup de personnes dañuy xam son bi nga xam moom laay wax, beaucoup d'autres personnes aussi tamit duñ ko xam, mais nañ ko consommer, nañ ko dégloondoo, ñu am fën. Topp leen sama ginnaaw, ñu woyandoo li nga xam ne moo di son bi, ñu xool ndax dinañ fàttaliku li nga xam ne moom moo di lyrics yi. Let's do it. Pacotille, Sama Jabaru Nijaay.
Très bien. Bon, Paco. Dama bëgg sa problème bi, yow ak sa jabaru nijaay bi, nga expliquer ma du début à la fin nan la demee vraiment, ndax coow li bari na.
Original kaw kaw laa woon dëggantaan, sama dëkkub juddu jàkkaarloog àllub kaañ. Ma daan naan ndoxum teen di sangu ci sayaan, ndekkee cere añee ñalang reere ngurbaan. Ci misaal, dëkk bi wow koŋ ni konkorong, gëj a taw, fépp di kekk, wéet ba ni kekk di xeeñ bekkoor. Bu tàngee nga mel ni ku woor at poussière ba footalu di saqat. Paa bi mag la, daanaka léegi mu làq 70 at ak lu teg. Teewul am na fa kër gu ñu duppee sunu makkaan, mu clôturé kook sàkket, ñetti néeg, ñaari pantre, amul buntu kër, mbañ gàccee fa ne. Kon xam nga ni neex naa pénétré.
Mais yow xanaa amoo ay frère ak sœur?
Am naa ay frère ak sœur. Matar suñu taaw di apprenti, Aatu rakam maçon, Faj Jaañ ak ndey ci kër gi. Aram moom day mindaanu, taqale jub ak a daanu, waaye albarka sama nijaay.
Kan ci?
Moo sës rëkk ci sama yaay, doon unique rakkam xaqan, xam akam resal koy sàqam, jënd kër Dakar, takk jabar jum bëgg, ñëpp xam ko ci moom, mu doon ci man yumpaañ xaqan.
Kooku mooy kan?
Kookoy tonton Zal, moo ma jële dëkk ba andi ma këram, ma géré fa magasin, courant, ndox ak facture am. Mu jox ma fa néeg, may wàcce kay yéeg, télé, vidéo, ventilateur, frigo, am pagaille, CD, lecteur DVD, salle de bain, di sangoo shampoing pour toppatoo sama teint. Ci gàttal, ñàkk gëme li may jëriñ tax ma fonkal ko alalam, bañ mu gis samay faay. Weer wu dee mu mandaté ma sama fay, teg ci ji ma ngor gu mat sëkk, di ma toppatoo ak a dundal. Waxal, est-ce que yoon la ma xajamal?
Ah non, non, non.
Ndekete yoo jabaram man la teg bët.
Non.
Ndekete yoo maa tax muy mébét.
Non.
Ndekete yoo daf maa xemmem.
Ah non.
Ndekete yoo maa nekk ci xelam.
Ah non waay.
Nee na damay niroog Tyson ndax li ma yor taayu jeune. Nee na su ma gisee day tàggoog sa goom, mel na ku wasin tey génn goo ñu sàcc sa doom. Nee na ci pet mën nañuy njaaloo, moom dina koy sàkket. Nee na su ma ko gëmul mën nañ dem fu ñu kenn xamewul. Nee na lu ma bëgg mën na ma koo jox, waaye man dama cee lox.
Ah, lu tax?
Ndax plaisir bu teewee tam dee dana am. Mag wala ndaw tam, ku ne dana ñam ba xam la mu liggéeyal ba xam du loolu ñëpp a ko xam.
Bon, après yow nan nga def après? Bon, lan mooy sa xalaat quoi? Vas-y, waxal, waxal. Xanaa toogoo ne nem rek di ko bàyyi mu lay agressé quand même, def nga dara quand même.
Boobaak léegi maa ngi koy gëmloo ni mën naa tas mbokk. Waatal naa ko ci àqu li ñu bokk ak sama nijaay, bis bu ne ci noppam toq. Wante ndekete li ma ko tegal da ko def laane sol ko mer. Mu tàmbalee woote kaaw di yàq sama der. Dem na ba ni dama ko traité mer, di ko takkuloo fer. Boobaak léegi xañ na ma fi ker, ndekki añ ba ci reer. Waa lii jarta woote réunion. Mais ñii ñoo yor xelu mbalit.
Ñan?
Xanaa ñi mu def xarit. Ndax bi ma leen ko tegalee kat dañu ne man awma mérite, ndax jigéen bu rëbbee warta sooy. Waaye man Yàlla laa gëm, même bu jëree dox ci pax bu lëndëm gëmm na ma teggi bëtam.
Bon, ñii seen waa koñ ak nit ñi ko wax, ñoom nan la ñu réagiré?
Gaa yi fare ci man nee nañu naa riposté. Ñeneen ne déet, dama war a bind leetar posté, ndax kii kat li mu gëm mooy bato dem bato costé. Dem di xajamal sama kër nijaay, jéem di daganal.
Lan?
Dagg cër di jaay.
Est-ce que
Mais ki lim bëgg su ma ko defee tas sëy nit ak ki mu bëgg, loo ko ci wax mu sëgg, même bu dee dëgg, ndax dëggam lay jëndee gëddëm, dëggam lay jëndee gëddëm.
Mais yow lan nga gis léegi? Expliquer ñu quoi clairement sa décision, lan nga décidé def réellement.
Li ma gis kat mooy sëgëm su ma toogee mooy naa takk samay dëbës, jël sama xol bës te xam ni bës dana ñëw dëgg gi fës, ndax kii kat pareegul, diir baa ngi bëgg yàgg te noppeegul. Dem na ba su ma amee gan mu dàq ko, fu téléphone sonné ngir man mu raccroché ko. Dem na ba su may sangu mu may yërndu, su ma jubee tas sër bi di yëlbu.
Est-ce que
Kii lim bëgg su ma ko defee tas sëy.
Vraiment Paco, sa problème bi metti na trop trop trop. Problème bu nekk gis naa ko nag, mais problème bu mel nii moom vraiment maa ngi ciy door a teg sama nopp quoi. Te tamit lii vraiment tamit day yàq tamit ñi nga xamante ne si ñoo bàyyi seeni soxna nekk à l'extérieur di daw di daanu ngir ñoom, ñuy taxawu ni seen ginnaaw. Vraiment ñaanu trop, lu ñu mat a bàyyi xel la, jël ci ay matuwaay quoi. Mais di courage, espérer ko ni Yàlla dina leeral lépp.
Yeah Yegaay, vidéo bi jeex na. Déglu nga li nga xam moom moo di Pacotille, benn Remember Old School, sama jabaru yaay. Mu nekk thème bu amoon solo, thème bu neexoon boo xam ni mag mën na ko déglu, xale mën na ko déglu, ñëpp dañ ko déglu. Pacotille, loolu moo nekkoon li nga xam ni moom moo di chance am, mooy musique bu mu dugal rek ñëpp si mën a jot, parce que wax ji day tegginewu, message bi day dugg, te tamit ñëpp si mën a jëriñ, ñëpp si mën a foo quoi. Donc gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi nga xam ni moom laa leen jagleel si Instagram. Ñu joxante daje si beneen vidéo, beneen a ngi ñëw léegi léegi. Pa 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 pa.
Vraiment fi nga jàpp foofu la, ku gëm nga, ku am courage nga.
Merci.
Vraiment.
Maa ngi ñaan dimbal daal ci ñi nga xam ne ñoo xam kaa bi. Donc bu fekkente ni mën nañ ma woo sama téléphone di 436.